Léegi nag moom Cheikhu, buñ indee turam Umar Ibnu Saïd al Fuuti yi la ñuy wax. Mouhamad Mbay al Fuuti yu day askanoo ci dëkk bu ñuy wax Fuuta, réew mu ñuy wax Fuuta. Réewum Fuuta di réew mu rëy. Mag ñi dañ daan wax Dagana ha Bakkel, Dagana ba Bakkel. Daganaa ngi nii ci wàllu ginnaaw Richard Toll. Bakkel la nga nële ca Gidimaxa ca frontière Mali. Ci guddaay loolu lépp mooy Fuuta. Xam nga ñu bëri dañuy ñi xamut, boo leen ne Fuuta dañuy yaakaar ne benn dëkk bu ndaw ngay dem, waaye Fuuta am réew la, réew la mu yaatoo yaatu, ndax diggante Dagana ak Bakel lum dee dee mat na 700 kilomètres, te loolu yëpp Fuuta la ci guddaay. Bu dee yaatuwaay bi dafay continuer ba dugg Mauritanie, ba dem ay boori Maqaama, ay daw, ay doolol, nga dugg ca biir, nga daal di continuer, yaatuwaay bi day dem a dem ba frontière ak Jolof. Loolu mooy réewum Fuuta. Réew Fuuta am ay département, am na Tooro, am na, dégg nga, Ngenaar, am na, dégg nga, Yirlaabe, am na Boosoya, am na Laaw, am na Damga, dégg nga, am na Ferlo, am na Lowre, am na Ɓundu. Lii yëpp ay réew la ci biir Fuuta. Comme ni ngay waxee Saalum, Jolof, Bawol, Kajoor, Njaambur ci biir réew mi, Fuuta it noonu la mel. Réew mooma fa la Mawlaana Cheikh Umarul Fuuti juddoo, moo waral ñu koy tuddee al Fuutiyu. Baatu Fuuta boobu nag, boo demee ci téere bu ñu wax addarsu taam fi taarixil am, daf ne benn waay la bu bokk ci doomi Xaam ibnu Nuux. Yonentu Yàlla Nuux alayhi salaam moo amoon ñeenti doom, kenn ki ñu koy wax Kuush, ki ci des ñu koy wax Misru, ki ci des ñu koy wax Fuuta, ki ci des ñu koy wax Kanaan. Fuuta moomu ci la turu Fuuta Tooro bàyyi ko. Fuuta googu nag yaatu na, ndax maanaa Fuuta Jalon ci la bokk, mooy Guinée. Fuuta Maasina ci la bokk, mooy waa Mali. Fuuta Tooro mooy Fuuta gii, ak Fuuta Bundu, dégg nga, ak Fuuta Fuladu mooy Casamance, ba Fuuta Burkina Faso, ba Niger, ba Nigeria. Waaye nag Fuuta Tooro gi nga xam ne fa la Cheikh Umarul Fuuti yu bokk, Fuuta Tooro googa giir yi ñoo ko yore. Am na ci ñoo xam ne sët yonentu Yàlla Ismaayil lañ. Am na ci ay qabaayil yoo xam ne ay arab lañ. Am na ci qabaayil yoo xam ne Himyariya lañ. Am na qabaayil yoo xam ne adnaaniyuuna lañ. Ñoom ñëpp dañuy dellusiwaat ci arab yi. Gis nga baatu Tooro bi ñuy naan Fuuta Tooro, te Cheikh Umar di wax al Fuutiyu, al Tooriyu, al Gédewiyu, al Xalwaariyu, noonu lay tudde boppam radiyallahu taala an. Tooro googu benn waay la boo xam ne doomi yonentu Yàlla, dégg nga, Ismaayil la. Boo demee ci siiratu Ibnu Hisham bu imaamu Suhayli, biñ koy sharaa, leeral nañ ci loolu. Moom Mawlaana Cheikh Umarul Fuutiy leeral na Tooro googu lan moo tax ñu tudde ko waa Fuuta. Mu ne: banu tuuri Siina fiihi kaana usulukum li ajli jihaadin jitumu Fuuta bi zali. Tuuri Siina bi Yàlla tudd ci Alquran, nee na baatu tuuri Siina boobu, moom Cheikh Umar ci la baatu Tooro bàyyi ko. Ñii ci nekk ay arab mooy nag doomi Uqbata bnu Naafi bi mu ñëwee ubbu Afrique, dégg nga, sa sant sa takk soxna suñuy wax Bajmaaw. Bajmaaw moomu am ak moom ñeenti doom, kii ñu koy wax Daat. Daat moomu ñi fi doon lim ci kàngami diine yépp ci moom la ñu génne. Am ci ku ñu wax Waye, am ci ku ñu wax Aasi, am ci ku ñu wax Raabu. Ñooñu ñoo meññ giiri Haalpulaar yépp. Moo tax Alaaji Ibrahima Xoreja Ka ca Siwol rahimahullah am na xasidaam bu mu doon wax ak benn naar, mu ne ko: qul lil muhaawili ilma ansaabil wara takruuru himyariyun wa laysa bi barbari. Léegi nag Lii moo indi Alfuutiyu. Kon buñ ko dee askane, réew mooma lañ koy askane, waaye nag Fuuta googu Mawlaana Cheikh Umar yëkkati na ko.
Foofu la ñuy taxawandi tuuti.
Fa ma arrafa al arjaa illa rijaluha wa illa fala fadlan li turbin ala turbi. Maanaa réew ak suuf dara xamlewu ko lu dul góor ña fa dëkke, waaye bu doon toon loolu suuf du gën suuf. Waaye Mawlaana Cheikh Umar yóbbu na turu Fuuta ba fu penku daj ba fu sowu daj, ndax fuñ tudd rek ne a Cheikh Umar al Fuuti Rimaax, dégg nga, àdduna bi yëpp xam Fuuta googu. Bu ko defee nag, buñ jógee foofu léegi, ma door laa tontu nag ci juddu gi.
incha Incha allahu dañu dellu siwaat léegi. Neen ne foofu dama bëgg ñu daal di dem nag ci soxna Ayda, ndax guddi gi nee naa la lu nu gën a dem rek day gën a neex, ndax ñaar ñi ñuy waxtaanee ca kenn lu ñu jëm ñoom ñaar. Bu ñu nee ba ci kanam ñiy dugg, incha allahu dinañu xam bu baax a baax kan mooy Mame Baye Niass, waaye kan mooy Mame Cheikh Omar Foutiyou Tall, waaye ñoom ñaar seen daraja bi ñu jàkkaarloo ak Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, kenn ku ne lan moo si sa cër. Aca Ayda, nga daal di ñu bégalaat léegi, ñu daal di bégal soppe yi dellu si waat.
Illallah, la ilaha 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 La ilaha illallah, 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 la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la Allah illallah, la ilaha illallah.
Allah, Allah, ilaha.
Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, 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 illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Malakutu kullu shay'in, jëmm jaade baram kibritul axmar bi doomaas bàyyi barama. Mbaal ku de jàpp benn qualité jën borom manda mbaal fardul jaameo bi doomaas Sidi Barhama. Waaye mbaal gi fees naa ki jën, waaye lépp du teeri ndangaan borom jës moo roxo yee tax baay Barama. Baada war nay gërëm ka ko tay bi bam xool asama wala ku barga Gëm leen Sidi Barhama, de leen xool ci ceeboli suma gaayi, kon ngeen ràññee baay. Yàlla dafay toxal, gëm leen Sidi Barhama. Ceebo day toxu, weer day kaamil, uskurullah maj mool baxarey ni ñëw naa moo de Barhama. Am na yenn njanaaw bu ñu kàddoo ma dellu fannaaw. Barhama wan ma ci kaaw teef Sidi Barhama. Yooyale njanaaw wax ja ñuy wax man daf may dolli xaal. Maj soob bu ko dégg danga yem Sidi Barhama. Ku bëgg a xaatir Seydi Barhama war ngay taxoog ñoom. Wallaay, wallaay, dang ca jëlee jës bu maj soob Sidi Barhama. Maj soob bu leerame boo ràññee sirru ba ca ñoom, dootoo wax lu jëm ci naasoot Sidi Barhama. Ibu Juuf ne bu min wi jibee, bu min wi jibee, bu min wi jibee, Amaamatu Xayaar dalde bàkk Baay Ñas. Dama yeewu fanaan xaatir Sidi Barhama. Ibrahima Juuf melal ni ki reeteet mu timbili laar tem tem. Gis na ninki nanka moo di Barhama. Ibrahima Juuf dootuloo noppeeti fileeg ba ngay dee. Piccam wayang ceebo lay sab Sidi Barhama. Ba nga àndeek sa diix ba ci biir kan ma ngir bañ mu gaañu. Noon ya dañoo dal de bempeng Sidi Barhama. Ba efeer sa ñëwee ba ca buntu kan ma dañoo ngelamaan. Hamma matuma leen i doon Sidi Barhama. Jaani ñangoor jañ fa fekkoon jës bu gaag wa laala laal. Booba ba tey mu ngay sabaal Sidi Barhama. Ba ñuy teeru baay Barhama kër Amat Gay saabu ye ja ndaw lu doy waar Sidi Barhama. Ba watiir ba korno ca buntu campement ba keroog ndaw lu yéeme. Wallaay nit ña dañoo dal de sabal Sidi Barhama. Waa réew maa ngi ca buntu campement ba de teeru suñ baay. Jëmmi gën gi mbindeef ñëw na moo di Barhama. Mardi ja ca saabu ya ja yor yor ja doy na kéemaan. Ñes kumba ba nga àndee commandant ba Sidi Barhama. Commandant cercle ba moo jóg taxaw ne gaa yi déglu leen ma, damay tuural abal faydu Sidi Barhama. Commandant ba tuuru ba mu agsi mu ngay maajal baay min ka daagu toog ca siis ba Sidi Barhama. Ba insaanul kaamil ba tuddee Yàlla xol yi rëccandoor. Yaram waa nga mel ni meebal Sidi Barhama. Bi Barhama kàddoo keroog suma xol bi daf doon leen weer. Maa ngi janoog baxru malakoot Sidi Barhama. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha.
Allah, ilaha Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Macha Allah.